أحببت رب العالمين مع الأمين والآمين وانخاد سيره الأمين.
Waaw, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokku taalibe Maam Ousmane Diop Zikrullah moo leen nuyu baax, di leen ziar fi leen daan nuyoo seen télévision Mbacké Fall TV, di télé askan wi, di télé taalibe yi, di télé Baye Fall yi ak soxna yi ñëpp. Di leen bëggee baax, di leen ziar, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko, wéral ko, yàggal fi lool si am na Modou Menda, yàggal fi lool Cheikh Assane Diop xalifa Cheikh Armane Diop, yàggal fi Serigne Saliou Diop jëwriñ Cheikh Armane, yàggal fi Baye Cheikh Diop xalifa Sëñ Modou Diop, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko, yàggal fi Sëñ Saliou Mbàkke mu Sëñ Xaadim Mbàkke mu Sëñ Mbàkke mu Sëñ Tuubaa, di ziar mouvement des Baye Fall gépp, di leen béggee bu baax, di leen ziar, di ziar kullu Baye Fall, kullu soxna. Ah, tey nag ñu ngi fii ci Tëngéej, ah, seet si suñu yaay, suñu xarit, jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom fitalu ñaaru gémmiñ la. Su ma nee fital ñaaru gémmiñ nag, moo fi njëkk a tudd kuréelu Lamp Maam Jaara. Waaw, Lamp Maam Jaara dafa boole maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey Soxna Jaara, te liggéey Soxna Jaara moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa, mooy liggéey Cheikh Fall, ndax Maam Jaara moom mooy base yoonu murit, ndax moo ni indi suñu jàmbaar gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Yu seet si baax Soxna Fat Fall, ñu gën koo xam si Soxna Lamp Maam Jaara Fall, di jàmbaar, ñu fekk ko fii nag si bërëbu liggéeykaayam, di ko béggee bu baax, doon koo xam ni yoonu murit dundeewu ko, da koy dundal, di ko ñaanal Yàlla fan mu gudd si barke Maam Jaara. Kon Soxna Fat Fall, ñu ngi leen nuyu bu baax fii si télévision Mbacké Fall TV.
Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf rek maam Cheikh Ibrahima Fall. Leeram.
Amiin.
Taas ci barkeem. Cheikh Mountakha mu Sëñ Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér. Te yéen bi woyof lool ci moom, neex lool ba wàcc ñun taalibe yi. Sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Sëñ Modou Menda Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amin.
Sëñ Cheikh Jëmb Fall, leeram gi ànd ak moom, ànd ak ñun ñépp ci barkeem ak taalibe yépp nag. Waaw, yàlla nañu barkeem sëñ Cheikh Jëmb topp fépp. Sëñ Moustapha Bassirou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye ki ñu doon xaar ñëw na, borom 300%, borom Touba, borom Njaareem, borom Poroxaan, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Ñun mbooloom Làmp Maam Jaara ñu ànd ak moom di ko liggéeyal ba keroog ñuy am ngërëmal Soxna Jaaratu Laa.
Amiin.
Maam Mariama Bousso. Waaw, ñu ngi leen di ziare waa télévision
Mbacké Fall.
Mbacké Fall TV. Di leen ziare, di ci jiital nag kilifa gi ci kaw, di ci jiital sëñ Ousmane Diop Noreyni.
Ndeysaan.
Zikrullah, ñu ngi lay ziare bu wér. Sëñ Jibril Gueye, ñu ngi lay ziare bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Di nuyu Sénégal bi yépp, di nuyu jullit yépp, di nuyu taalibe yépp, di sàkk ci ñoom ñaan, ñu ñaanal ñu lii ñuy wax mu mën a neex ñépp. Waaw, te lu ci dëng rek ñu xam ni sama matadi la, waaye ñu ngi sàkku ñaan, ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam.
Amin.
Ndax wax yombul.
Amin, ndeysaan.
Dañuy jéem rek dafa ndigal ndax Soxna Jaaratu laa Maam Mariama Bousso ak maam Sirayma Fall mi ñuy liggéeyal ci Soxna Jaaratu laa.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah, yaa Fatou, tubaarkàlla, nuyu bi am na solo lool, macha Allah. Di la béggee baax, di la ñaan Yàlla na fan bu gudd si barke Cheikhul Khadim. Waaw, bu nee la kan mooy Soxna Fat Fall Lamp Maam Jaara, lan nga ñuy wax?
Waaw, Soxna Fat Fall Lamp Maam Jaara, Thiès la juddoo. Juddoo ci famille Baye Fall. Famille boo xam ne ba Sëriñ Touba jógee di liggéeyal Yàlla ak Yonent bi, Sëriñ Ibra Fall di liggéeyal Sëriñ Touba, ci la suñu maam laxasaayu.
Est-ce que
Sëriñ Ibra Fall jële ko Gànjool, ànd ak moom, muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ba am ngërëmam.
Ndeysaan.
Man ci famille boobu laa bokk, ñu naan famille Matala Mbay.
Est-ce que
Sama waajur góor du Sëriñ Moustapha Fall, maa ngi ziyaare ak du nuyu xalifaam bi fi nekk nii, di Sëriñ Mamadou Fall, di suñu mag, te buñ jooyul bàyyi ngir Yàlla ak moom a tax, ak njabootu soxna Sëriñ Moustapha Fall gi yépp. Di wax ni maa ngi juddoo Thiès en 1963, année bi nga xamee ni sëñ Fallou ci la ubbi jumaa ji ne Lamp Fall lay tuddee suura bi gën a mag ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Boobu ana laa juddu ca Thiès. Thiès googu ma juddoo nag, sama baay da doon Baay Fall, waaye Baay Fall bu wóoru maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Jaar.
Ndeysaan.
Jur bu ma juddoo nag, dama am dimbal, ndax daa fekkoon kër gu ñu amoon ñun, Di randu leen noor. Yaa xam nga sama papa sëñ Cheikh Fall Baye bu góor moo doon sëriñam. Waaye sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, Gaynde Fatma moo doon sëriñam.
Ndeysaan.
Gaynde Fatma bu doon bëggoon a yokk këram gi nekk Thiès. Ni nga wax Touba Thiès. Sama baay jël kër gi jox ko sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, sëñ Cheikh Fall Baye bu góor jox ko Gaynde Fatma ñu yokk kër gi.
Ndeysaan.
Sama sëñ Cheikh Fall Baye bu góor ñëw Thiès. Ne ma de du ma ñëw ci gàmmu gi mukk te gisuma Moustapha Fall xool sansam bu bees bi. Boobu ñun tuxu nañ jàmm gën. Ndeketoo jàmm gën bañ fa tuxoo maa fa njëkk a wàcc ci kër gi. Maa fa njëkk a juddoo ci kër gi.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Fall Baye bu góor daal di salaamaaleykum, daal di nuyoo. Mu ne nuyoo sama waajuru góor dégg baat bi daal di jóg commencé raam. Moom Moussa gi sëriñam day raam. Xam ñu dañuy sukk mais day raam, mu raam ne ko bisimilah egsi. Ah, Cheikh Fall ne ko ah sa xar mi rafet na de. Mu ne ko waaw dama am gan, dama am tout tànk bu jigéen.
Est-ce que
egsi mu egsi dugg si. Mu ñaanal ba pare di dem, mu jël liñ ma woon a ngéntee ak xar mi yëpp tekk di ko joxe àddiya.
Est-ce que
Sëñ Cheikh Fall Baye bu góor ne ko ah man de bi ma naan la sa xar mi rafet na xaw ma woon da nga am gan. Waaye su ma soñoon de nga téye li ba xew bi paase, ndax de diggante fii ak tudd mi te ni nga ma expliqué ñaari fan a ci dox, ñetteelu fan bi muy ngénte.
Ndeysaan.
Mu ne ko man de dama la ko jox àddee ci Sibra Fall rek tax. Mu ne ko waaye xew bee tax. Mu ne ma waaye, mu ne ko waaye soo matu Sibra nga wax ma ko, man Sibra laa ko jox.
Ndeysaan.
Mu ne ko daa di jël àddee ji ne ko cey Moustapha, daal di jël loxoom ba moom sëñ Cheikh Fall Baye góor daal di koy tiimale asamaan.
Est-ce que
Ne ko sa liir bii de jigéen la, waaye dina liggéeyal Sibra bi ñëpp xam ne liggéeyal na Sibra.
Macha Allah.
Kooku sëñ Cheikh Fall Baye góor ko wax ca Thiès.
Est-ce que
mooy fa ma juddoo. Kon mbir yi dañ lay jàppale. Ñoom nag sama baay damaa defar. Waaw, sama yaay, sama waajur jigéen nangu lool nag. Waaw, nangu goo xamee ni bu fekkoon tey màgg kii ga jot na, ndog yi jot na, suñu sama yaay presque doo ko gis. Ñu dañuy yeewu rek ne yaay papa am na sama yaay, ah dem na togg. Mun suñu Cheikh Fall Baye góor ma ngay togg.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw moom toggaluñu naan mu ngi dem di toggali sëriñ bi.
Est-ce que
Mu daal di jaar fenn rek ne ma man mii sax bu ma sëriñ bi woowoon ne ma kaay togg ma dem togg foo maag sa waajur bi.
Ndeysaan.
Ca laggal.
Est-ce que
Muy ñoo xamee ni seen lépp dañ koo jox maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Jaar.
Ndeysaan.
Sama waajur wu jigéen dëkk Njóobeen. Touba Thiès noonu ci ginnaaw.
Waaw.
13 ans la ànd ak sama papa.
Ndeysaan.
13 ans la bàyyi julli bàyyi woor.
Est-ce que sa waajur bu jigéen?
Sama waajur bu jigéen ànd ak sama waajur bu góor.
Ndeysaan.
Te Yàlla def nag magam ju góor ju naan Alaaji Moo Jaara Jóob bëggoon sama yaay ji lool.
Ndeysaan.
Moom it mokkal alxuraan lool ba xam ni képp koo xamee ni yaa ngi wàcce kaamil moom ngay woo.
Ndeysaan.
Te Baye Fall dañ ko tudd ci alxuraan.
Waaw, dëgg la de.
Donc mu nekk genre jaxase ci sa bopp. Man mii en tant que tout tànk. Te booba xaw ma ak Baye Fall nu mu war a tëdde.
Ndeysaan.
Waaw, nu mu war a doxe.
Macha Allah.
Waaw, gis naa daal nit ñi kër goo dem rek ña ngay julli ña ngay woor. Yenn saa ma ñëw rek am nu ma mel.
Waaw.
Waaw, sama papa ne ma lan na ba dangaa mel ba nga doon xeex. Man ko déedéet, yow koy fi mu nekk nii jàng nga ma mokk. Man koy ku ma kiyal moom duñ ma su ma leen doon def dañuy daw. Te dafa ma daan wax ni man bugguma xale bu ragal. Waaw, man ne ko booy xeex nit te man la nag mu ne boobaa nga jël sa loxo dugal ko ci bët bi.
Ndeysaan.
Waaye bul ñëw mukk ah naan ma diw man na ma, ndax duma àkk di kenn, waaye duma nangu kenn àkk ma. Waaw, su ko defee su ma meree su ma ñëwee mu ne ma waa looy mel nii? Ma ne ko man de papa, ma ne ko su ma soñoon nga julli na ñeneen ñi.
Ndeysaan.
Mun ma fu ma dem dañuy ma du ngeen julli du ngeen woor bu ngeen dee dem safara.
Ndeysaan.
Tax loolu papa mun nga julli juróomi yoon rek noppalu ko, juróomi yoon ni mu yombe nga julli ko rek noppalu ko.
Ndeysaan.
Mu ne ma ndeysaan sama yaay yaayam la ma tuddee. Mu ne ma yaa faat mu waaw, mu ne ma est-ce que xam nga luy julli? Ma ne ko xam nga moom daf ñoo dugaloon benn daara bu jàkkoor ak ñun. Daara jooju nag fa la ñuy jàng alxuraan bu ñu jàngul école. Yenn saa nag bu ñu jàngalee ba pare dañuy wax yonent bi ay jikko. Dama sama papa yonent bi nag jaxas sama bopp moo tax ma laaj ko lool.
Ndeysaan.
Waaw, mu tudde ma yenn saa bu ma suñu ustaas bi di wax danaan ma Faatumata bintu yaa Rasulullah. Mu tudde ma waajuram bu jigéen.
Ndeysaan.
Te sama papa du ma ko mës a gis muy julli.
Ndeysaan.
Te fu ma dem ci sama xëy da xam nga xale day werante. Waaye du ngeen julli du ngeen woor. Noonu ma doon wax nag ma mer ñëw sama papa ndax mun ma xam nga luy julli.
Ndeysaan.
Ma ne ko papa ah man kay xam naa ne julli lu baax la ndax nit ñi dañ koy def bu ñu jiitoo di julli Seen yaay yi topp ci. Mun ma julli de xalaat Yàlla la. C'est penser à Dieu.
Ndeysaan.
Moo taxoon Yàlla def ko julli yu baree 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 bare, nga xam ni foo toll da nga war a xalaat suñu borom. Man ko tax mu nekk juróomi julli nag? Mun ko dañ ko doon wàññilu, di ko wàññilu ba mu nekk juróomi julli.
Ndeysaan.
Mun ma yaa faatu, mun ma juróomi julli, julli bu nekk boo chronomètre muy 5 minutes, muy 25 minutes, Yàlla jox la 24 heures. Ah, xanaa yow war ngaa xalaat lu ëpp 25 minutes suñu borom ci journée bi.
Macha Allah.
Ma ne ko waaw waaw Fall, loolu de dëgg la. Waaw, am na yu bari yoo xam ne damay ñëw di ko questionner, mu di ma répondre.
Macha Allah.
Ah, waaye loolu dafa xajul, xam naa ci émission boo xamee ni kii na, waaye daal ay Baay Faal lañu, ay Baay Faal lañu, te Maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy liggéeyal Porokhane.
Macha Allah. Waaw. Ndeysaan. Macha Allah. Tubarkalla, am na solo lool yaa Fatou, bég na lool. Kon buñ la déggee yoonu Baye Fall doo si loolu ngalam nga si. Kon buñ la déggee sa maam dafa bokk si ñu maam Cheikh Ibra Fall seexal. Waaw, kon macha Allah, dina ñaanal Yàlla taxaw bi yàgg si barke Cheikhul Khadim. Tubarkalla. Waaw, bu jógee foofu nag ñu dugg si lamp Maam Jaara. Bu ne yaa Faat Fall dañ naan lamp Maam Jaara. Te man wax dëgg Yàlla ba may gone ba léegi maa ngi la xamoon ka Abdou Diassé, te boobu yàgg na. Te lamp Maam Jaara seewu laa ko mës a déggee. Waaw, xaw ma nag ñi ma mag ak ñeneen ak ñeneen. Bëgg nañoo xam yaa Fatou kañ la tàmbalee lamp Maam Jaara.
Waaw, ndax ba ma jógee Thiès maa ngi siyaare sama borom kër, na ko Yàlla may wér moom it, nekkal ko xéewal.
Amin.
Bi nga xamee ni jóge naa Thiès ci boppam damaa ñëw sëy si Camp Abdou Diassé. Bi ma ñëwee Camp Abdou Diassé, ñoom daayira Cheikhul Khadim boo xam ne sëñ Abdou Lahad moo leen ko tudde woon, alkaati yi nga xamee ni mën a ànd ak sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Boo gisee sëñ Moustapha Bassirou bi mu toogee sax alkaati yi ñoo ko doon wër, ndax loolu la nekkaloo nag sëñ Abdou Lahad ay at ci liggéey boobu mu ko doon coordonné.
Ndeysaan. Waaw.
Léegi sama borom kër nekk Camp Abdou Diassé, ma ne fa ñoom ñu am daayira Cheikhul Khadim boo xam ne sëñ Abdou Lahad moo leen ko tudde. Bi mu nekkee ci daayira bi ba ci ñu ne ñu suñ soxna yi da war na ñoom daayira Maam Jaara. Ci lañ créé daayira Maam Jaara, ma ne ci biir nekk membre simple, ma dem ba ci biir nekk trésorière, ma ne ci biir ba liggéey kër Maam Jaara bi. Waaye chaque fois bu ñuy ziyaare sëñ Moustapha Bassirou danaa ma daayira yépp de bëgg naa leen te fonk leen, waaye daayira Camp Abdou Diassé bii waaw moom a gënal, ndax ki liggéey kër Maam Jaara bi ah ci biir daayira bi la bokk.
Ndeysaan.
Di ko wax ay année ba benn année mu laajte kan mooy seen jëwriñ. Gatu yoo xam naa wax na loolu baatin bi ci année sa topp ci laa dem Allemagne, sëñ Moustapha Bassirou woolu ma ne ma ki defar makatu kër Maam Jaara bi jébbal ko Sëriñ Saliou mooy defar makatu daara Maam Jaara.
Ndeysaan.
Ma jógee Europe, moom ma yónnee paas ak yépp, ma jógee Europe ñëw defar makatu daara ji.
Est-ce que.
Mais defar maquette bi su waa daayira bi ne ma dañ lay far jëwriñ, mais dama ne su ma paree maquette bi damay delluwaat Europe.
Ndeysaan.
Ñu ne ma dañ la bëgg a far jëwriñ ndax suñ jëwriñ bi retraité na te nekkatul ci camp bi. Biñ ma waxee loolu, ah man it daw ma daayira rek pour rafetal, ndax man pour man bu maquette pare damay war a dellu. Ndeysaan benn ajjuma ñaar ñett ñeenteel ba rek ñu def délégation ñëw ne ma soxna si bis na ko tey fal nañ la.
Ndeysaan. Est-ce que.
Ma ne ko ah, mun ma waaw, toog nañ ba waxtaan ba juboo ba fal nañ la tey, bis na ko tey nga nekk suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Maa ngi ciy ziare waale soxna Abi Fall ak ñi ma àndal ñëpp waa daayira bi. Ma ne ko seen daayira bi nga xam ne tuddoon na daayira Maam Jaara pendant 10 ans, bis ni ko tey làmp Maam Jaara lay tudd, ndax man lépp lu ma am day am màndarga Maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Jaara.
Est-ce que.
Waaw, man sama lépp day Maam Cheikh Ibrahima Fall, kon tudde naa ko làmp Maam Jaara. Waaw, bi ma nee tudde naa ko làmp Maam Jaara, ñu ne ma noo ko tuddee neex nañu.
Ndeysaan.
Waaw, na nga nekk jëwriñ bi rek. Ma ne ko su ma nekkee jëwriñ bi de làmp Maam Jaara lay tudd, daal di leen nii mbaxana bi pilu cere bi matal, daal di fay jóge.
Est-ce que.
Mu commencé nag ma fa ne foofu laa yem. Bi mu nekk ci liggéey daara ji, liggéey daara Maam Jaara ji, am kuñ naan soxna Xadi Pay di ma woo di ñëw ne fekk sama borom kër boo fekk na du ma fa nekk, ngeen xam ne def 15 jours ci daara ji. Mun ma soxna si, mun ma man de dama laa bëgg sa borom kër sama moom jox numéro téléphone bi. Ma ne ko sama borom kër wax na ma ko, mun damaa bëggoon nga sampal ma daayira. Ma ne ko maay jëwriñ Ka Abdou Diassé, yow fan nga dëkk? Mun ma Faas. Ma ne ko nekkal jëwriñ foofu. Mun ma déedéet, yow de boo nekkul sama jëwriñ ma xam du ma samp daayira, yow mi laa bëgg nga nekk sama jëwriñ.
Ndeysaan.
Waaw, parce que carte de visite dañ ma koo jox.
Est-ce que.
Waaw, ni ma yaa liggéey kër Maam Jaara, kon yow laa bëgg nga nekk sama jëwriñ.
Ndeysaan.
Noonu la demee nag, bu ko ci nekk di samp daayira Waaw, noonu la ba ñu egg ci mbooloo mi.
Waaw, macha Allah, am na solo lool, tubaarkàlla. Bëggoon nañoo xam nag samp daara Lamp Maam Jaara yomb na wala yombul, ak yaa faatu yan gàllankoor nga si am, yan jafe-jafe?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek. Ndax Lamp Maam Jaara, man su ma nekkee sa jëw dama naan la daayira bi ngir Lamp Maam Jaara, ñu ànd liggéey Soxna Jaara. Waaye lëkkaloo rek lay doon. Xalifa yi mi ma wax ba tey la ay 200 et quelques daayira, ah, ñoom ñëpp ku ci nekk xawma lu nekk ci seen kees, lijjantuwuma ko. Li ma leen di wax daal mooy àll ba ñu ne bu ñu nee suba la Poroxaan, ku talaata fekk Poroxaan na nga ñëw ñu ànd dem ziyaare. Bu màggal gi ñëwee ñu ànd màggal. Ñoom ñooy xool seen kees lu ñuy jël kaar, lu ñuy def ay xéewal, lu ñuy jëndee carte Maam Jaara. Carte Maam Jaara yi te dama ci insister bu baax chaque année, ndax carte yooyu damaa dégg sëñ Moustapha Bassirou wax ma dégg mu ne carte yi, xaalis carte yi laal ko ak toj gaalu jàmbu laa yem.
Est-ce que.
Waaye carte yi képp ku ci am, waxuma yow boo faatoo, waaye buñ la denc jëlee carte yi denc waale ko koo xam ne sax dafa faatu, Soxna Jaara koy ram.
Est-ce que
Soxna Jaara dafa am ay pays ami dëkkuwaay yoo xam ne soxna yi dañ fa war a dem, Soxna Jaara lay ram, loolu la wax.
Macha Allah.
Kon bu ma déggee baat boobu ba léegi, at mu jot dama leen di soññ ci carte Maam Jaara yi, leen ci jox ndigal, waaw, pour ñu koy wecceeku. Bu ko defee ñu mën a doog a mën a ñëw nag màggal. Bu fekkee indi nañ koy màggal li ku ñu naan Soxna Abi Fall moom nga xam ne moom laay tudd léegi, moom la ñuy jox mu dem wecceeku di carte. Waaye ñoom seen kees ak la fa nekk. Waaye man moom lu ma amal sama bopp, bu dee 20,000, mbaa muy 10,000, mbaa muy 5,000, man lu ma amal sama bopp dama wóor ni lii sama compte la. Ah, man moom Lamp Maam Jaara, ah, dinaa yóbbaale léegi te su ma ñëwee du ma indi dara.
Est-ce que Ndeysaan, macha Allah, am na solo lool, tubaarkàlla.
Kooku moom jaayante naa ko Soxna Jaara.
Bu ne Soxna Farfar Lamp Maam Jaara, wax naan jaar-jaar gi ak fam doora muy ka Abdou Diassé, macha Allah, am na solo, yal na yàgg, yal na nga ko jiite 150 at. Bu ne Soxna Farfar Lamp Maam Jaara daan ni Poroxaan, ku ne xam na ne Poroxaan ñëw na, Poroxaan di la diis egg si nag jàmm. Waaw, bëggoon nañoo xam Soxna Fatou Fall Lamp Maam Jaara naka lay waajalee Poroxaan gi, waaw, ak naka lay ñaaxee nit ñi si Poroxaan gi, soxna yi ban melokaan lan war a yor bu ñu ñëw Poroxaan.
Waaw, Poroxaan gi rek, Poroxaan gi moom, xam nga dañuy liggéeyal koo xamee ne daa sell, dafa jàng alxuraan ba mokkal alxuraan, waaye dafa bind alxuraan bindin boo xamee ne képp ku gis rek nga xam ne kii ku am ndimbalu suñu borom la. Waaye nag da ko yàqulul woon dara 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 ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal borom këram, muy Maam Anta Sali. Liggéeyal na ko liggéey boo xam ne ba Yàlla ci boppam bëgg ci moom ba takkal ko garaatu jaariyatu laax. Liggéey boobu mooy bëggul woon mu manqué dara. Dégg ngeen ni jël na gaalam sax toj ko, boyale ko, ndax tàngalal ko xéewal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dem na tamit ca teen ba di rooti, xëy na suba xool ndaaw gis su ndox, mu xool ndaawu nawle bi ña fi nekk ci biir kër ga, ñi mu àndal di liggéeyal Maam Anta Sali, gis su ndox.
Macha Allah.
Mu daw dem ca teen ba fekk fa baax.
Ndeysaan.
Mu dugg ci biir teen bi, ah, ak satale gi biir ndox.
Macha Allah.
Dégg naa bu ñu déggee ni tëll ci biir ci la Maam Anta Sali ne kooku de Soxna Jaara, waaye dara du ko dal.
Ndeysaan.
Daal di yabal nit ñu dem ñu jël buum, waaw, mu génn. Dégg naa ba mu génnee automatiquement, ah, sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ko kii rek daa daw bu balaa heure bee jot Maam Anta Sali ñëw. Xoolal fit woowu ak ngor googu ak jom jooju.
Macha Allah.
Waaw, kon ñun suñu biir kër yi lu nekk war nañu koo jaral ngir suñuy borom kër, ngir suñu njaboot.
Ndeysaan.
Waaw, xëy na lim mënoon kenn mënatu ko.
Déedéet.
Waaye war nañoo jaral lu ne.
War nañ koo roy.
Suñu borom kër bëgg rek ñu wàccee taxaw. Ndax kat li fi newoon ba léegi mi ngi fi. Lu baax li mi ngi fi, waaye nañ koy sàkkoo rek moo jafe.
Waaw.
Ndax dégg naa ne am na ñu bari ñu bëgg a wàcc àdduna te xamuñ ci ku ñuy wàcc.
Ndeysaan.
Te yoonu Serigne Touba bii kii bi mu ñëwee sët la.
Su Muntaxa jàmbaar ji.
Sët la. Waaye dafa yeesalaat lu bari.
Macha Allah.
Ñu bari bëgg nañ Serigne Touba ngir jëmmam ji.
Ndeysaan.
Ñu bari bëgg nañ Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir jëmmam ji. Ñu bari bëgg nañ Soxna Jaara laa ngir jëmmam ji.
Dëgg la.
Te yoon bi day gën a neex. Day gën a neex. Day gën a ba naan kii ay sët sëtaat la te muy gën a neex. Loolu koy indi.
Ndeysaan.
Liy defar yoon yi mu ngi ci suñu jëmm yi.
Macha allah.
Li ñuy defar tamit ñu nit ah mi ngi ci suñuy jëf. Ndax boo ñëwee jébbalu la nga naan man jébbalu naa, muy ay wax. Waaye jëf ji nag moo lay defar.
Macha allah.
Ndax si Ibra Faal nee na jëf jël ñaq jaruñ ñaq réeru borom.
Macha allah.
Da nga jëf rek moom ngay jël.
Macha allah. Tarkala am na solo loolu yaa Fatou. Macha allah, réccu woon leen lay dalalee. Dalal bi am na solo loolu, tarkala. Di la béggee bu baax, di ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg. Ndax kun la jàkk xam ni Baay Faal nga, kun la jàkk xam ni soxna nga, kun la jàkk xam ne jàmbaaru Serigne Touba Maam Jaara ak Maam Cheikh Ibra Fall la. Ndax ñooñu du ñett kenn lan, ndax lépp Maam Jaara la. Te Serigne Touba moo defal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la ñaanal suñu borom guddal fan yi, wéri cër yi baax ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, bëggoon nañoo xam yaa Fatou, ku bëgg a ñëw sa dal Maam Jaara, fan lay jaar ak daara ja fan la nekk, ak bu ñëw ban melo lay yor, ak jigéen ñi nga xam tam dina ñëw Poroxaan wala màggal yi di solo ay caaya, solo góor, di bënn bakkan, di bënn làmmiñ, ñooñu ban message nga leen di joxaale?
Waaw, xam nga boo tuddee Maam Jaara rek, ngay jëwlin wala ngay liggéeyal Maam Jaara, dañuy xool Maam Jaara ci sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Kon colin gi dafa am solo. Jigéen ñi nañu muuru, boole ko musóoru, kolu.
Ndeysaan.
Waaw, seen kawar daal bu mu feeñ.
Dëgg la.
Wala ñu yaay faal comme man.
Ndeysaan.
Waaw, yaay faal jël seen kol kol ko, ah takk seen ndigg, ah xam dañoo ñëw pour liggéey, dañoo ñëw pour jëriñu.
Macha allah.
Lañ doon jàng li sëñ Soxna Jaara def ci jàng, jàng alxuraan, ñun mënuñu ko, waaye mën nañoo bàkkeelu, liggéeyal ko, ñaqal ko.
Roy ko, Ndeysaan.
Waaw, xidma dafa am solo.
Ndeysaan.
Waaye na nga koy defee it dafa am solo. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat nee na ndab lu tilim du ma ci def.
Macha allah.
Kon colin gi da ci am solo, waaye jëf ju sell ji da ci am solo.
Macha allah.
Ku ñëw nag war ngaa mën a jàng alxuraan ak saar boo manti man, muy jigéen.
Ndeysaan.
Waaw, war ngaa toog war a jàng durus alxuraan bisu màggal gi.
Ndeysaan.
War ngaa jàng xasida, war ngaa bernde. Koo gis rek war nga ko mën a jox xéewal. Waaw, loolu mooy màggal bu ndigal.
Macha allah.
Bu weesoo loolu, sama kër ku fa bëgg a ñëw yomb naa xam. Mi ngi ci dispensaire bi. Gis nga dispensaire bi ak sama kër ñoo jëlloo.
Waaw. Ndeysaan.
Gis nga pharmacie bu bees bi nekk Poroxaan.
Waaw.
Boo taxawee ci marché bi, benn pharmacie la am. Pharmacie boobu ci sama miiru kër la nekk, miiru clôture bi. Waaw, sama kër a ko féete ginnaaw. Kon boo taxawee ci pharmacie bi, won xablu Maam Jaara bi ginnaaw, jublu daara ja, boo taxawee ci pharmacie bi nga jàdd première rue à gauche, première maison à gauche.
Est-ce que macha allah.
Foofu mooy sama daara ji, ci koñ bi, ci angle bi. Waaw, ñu ngi woo Yàlla na Yàlla def nit ñi ñëw ak jàmm ak salaam.
Amin amin amin.
Lépp loo xam ne nag yéene woon nañ ko fii balaa màggal, Yàlla nañ ko Soxna Jaara defal.
Amin amin amin.
Dafa ñu ay xéewal yu saawaan baawaan.
Amin.
Waaw, bañ mën a joxe addiya, bañ mën a bendeel nit ñi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Wala ñuy ñaan barke Soxna Jaara.
Incha allah. Macha allah. Jërëjëf yaa Fatou, am na solo lool. Ñu ngi lay bëggee baax, di la ñaanal tawfiix taysir, di kontaan lool. Wax dëgg Yàlla, li lay laaj yaa ngi koy tontu ba am solo. Di ñaan Yàlla na fan wu gudd sa barke maam, barke maam Jaaratullaahi. Waaw, bu nee yaa Fatou nag, léeg-léeg damay gis say taalibe. Waaw, yaa Fatou day nangu jébbal. Bëgg nañoo xam yaa Fatou nangu jébbal googu da nga si am ndigal wala maanaam nangu jébbal googu fan la jóge, lan moo ko waral? Loolu bëggoon na nga ñëw si bu baax, nit ñi gën koo xam bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi commencé en 2003. Kooku moo doon wax naa la sama chauffeur la woon te jébbalu ci man. Mi ngi jébbalu ci sama taal bi en 2003.
Waaw. Est-ce que
Ki njëkk a jébbalu ci man ci jigéen, mi ngi jébbalu ci man ci Poroxaan, màggalu Poroxaan.
macha allah.
Kooku maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay, Soxna Bint Sàmb moo njëkk a jébbalu ci jigéen, Poroxaan la jébbaloo.
Est-ce que macha allah.
Waaw, nangu jébbal li moom, comme la ko waxee rek, am na étape bu ma sotee ci maam si Ibrahima Fall, ndax man sama lépp day moom. Lii moom la. Ju ba ma jógee tey yëkkati maquette kër Maam Jaara gi jébbal ko sëñ Moustapha Bassirou. Ah, jour boobu ma génn rek moo ne ma acca, parce que bala ngaa wax nag war nga maa laaj man fu ma jébbal.
Waaw. Ndeysaan.
Non non.
Macha allah.
Waaw, mi ngoo xam nga ñu bari ñun wax naa la sëñ Safar Baay bu góor, ñun lu ñu am ci suñu baay ñun mu duñu ko wax, ñun ñu du ko wax Baay Faal. Sama baay yi nga ko jëlee sëñ Safar Baay bu góor.
Ndeysaan.
Sama frère yu bari sëñ Cheikh Ndigal mooy seen sëriñ. Ba man mii ndogu yi boo gisee su ndogu jotee rek ma jëm ci moom, daa am fu ma jaar.
Macha allah. Kon yow say ndogu Serigne Cheikh Ndigal nga ko yóbbul.
Waaw, dinaa barkeelu ci ndogu yi. Du doon benn jour.
Waaw.
Ndax xam nga ndogu yi daa am ñoo xam ne am naa sama frère boo xam ne moom année bépp day bàyyi liggéeyam féete fa.
Macha Allah.
Mais am na ci ñoo xam ne samay frère ak man ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw barkeelu ci bis bi. Jël benn jour, comme ñoo yore suñu liggéey, xam nga ci liggéeykaay nga ma fekk, ma ne bis bi kat xaaral ma dem barkeelu ndax kóllëre. Ndax nekk naa xale tout tànk, ah, suñ safar bàyyi góor bu yóbbu ndogu Gaynde Fatma.
Ndeysaan.
Sam papa ànd ci ma topp ci.
Est-ce que.
Ñoom ñaar toog nañ ba tey ñu ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw. Ak Cees tamit. Nga xam ne daan def yaa ni moom doo xam ne ponk sëñ Cheikh Gueye ponkal moo ko daan def. Nga xam ne bu ma déggee kii rek xii ni rek daw topp ci.
Ndeysaan.
Bu ñu demee rek ma daw sama woto papa. Waaw, su ma toogee ci moom mu jox ma sëñ Cheikh Ba, sëñ Cheikh Ba jàllale ma ci Gaynde Fatma ñu ñaanal ma.
Ndeysaan.
Loolu moom def nañ ko ay année année.
Macha Allah.
Kóllëre googu moom ma koy féddali at mu jot. Waaye ki ma sukk jébbal moom Cheikh Ibra Fall moo ma jox ndigal li moom. Donc bu ma joxee maquette bi, maquette kër maam Jaara bi, jébbal ko ko. Dama Cheikh Ibra Fall ni ci liggéey bi commencé na doxal, waaye doxal. Diggante sëñ Moustapha Bassirou mi ngi naan ma doxal doxal doxal, ma dox ba ci bërëbu maam Jaara.
Ndeysaan.
Mun ma jox ko sa bopp waaye jaayante la moom.
Est-ce que.
Man ko jox naa la sama bopp ànd naka la.
Ndeysaan.
Wax ko ñetti yoon.
Maam Jaara.
Moom maam Bousso.
Ndeysaan, direct.
Waaw, direct laa Mun ma nee ko suuf si mu doon teg tànkam dee yaa ngi teg sa tànk.
Waaw.
Asamaan su ko doon tiim bu dee mi ngi lay tiim di nga ko liggéey lu ñëpp teg seen bët.
Ndeysaan.
Kooku ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que.
Njébbal gi nga xam nit ñi ñu ngi ma koy joxe.
Waaw.
Ki njëkk a jébbalu ci man dafa ñëw benn bis ñu ànd. Sama chauffeur la woon, nañ ko boole woon ak man rek. Mu ñëw ne ma soxna si damaa jébbalu ci, bëgg a jébbalu ci.
Ndeysaan.
Man ko yóbbu naa ci sëñ Saliou, yóbbu naa ci sëñ Modou Amine, yóbbu naa ci sëñ Moustapha Bassirou, yóbbu naa la fu nekk, jébbaloo ci ñoom ngay demee jébbalu ci yow. Mun ma yow mii laa bëgg a jébbalu.
Ndeysaan.
Yow mii daal gis naa ni ngay doxee doy na ma lool, dama bëgg a jébbalu ci yow. Man ko man gisuma sama papa am pourtant sama maam Matala de am na ay taalibe, amoon na ko, waaye nag dafa am diggante boo xam ne am na lu fa xew.
Waaye léegi sama maam Matala moom.
Waaw.
Bëgg nañoo xam. Cheikh maam Cheikh Ibra Fall da koo seexal.
Maam Cheikh Ibrahima Fall da koo seexal. Maa ngi nuyu suñu xalif bi, Baye Talla bu Thiès.
Waaw.
Sama papa Baye Talla, maam Cheikh Ibrahima Fall da koo seexal. Ñun suñu famille damay ciy bete bete man. Sama maam Matala Mbay.
Waaw.
Dafa ñëw jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Babacar Fall mi jur sama baay ñëw jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que.
Mu seexal Matala, jël sama baay Babacar Fall na ko àndal ak Matala ci biir liggéey.
Ndeysaan.
Mu gis leer ci ba sëñ Babacar Fall moom.
Est-ce que.
Am doomam jigéen yoo xam ne buur yëpp dañ koo bëggoon.
Ndeysaan.
Sama turandoo Fatoumata Matala.
Est-ce que.
Mu jël ko boole koog Babacar.
Ndeysaan.
Ñoom ci benn doom rek muy sama baay Moustapha Fall.
Macha Allah.
Moom sama papa moom yoonam dafa mel ni bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que.
Waaw, moom xamul yaayam, xamul baayam. Waaw, xamul kenn.
Macha Allah.
Njabootam.
Ndeysaan.
Loolu ko Yàlla ko Yàlla nattee foofu nag moom.
Waaw, loolu leer na nañ.
waaye Ñoo teel a wàcc liggéey. Kon jébbal gi nga xam ne ñoom jox nañ ma ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall la rek. Ba ma ne ko duma la ko nangul parce que dama dem ci ñooñu ñu jógee nga jébbalu ci ñoom, mu ne ma yow laay jébbal, dama tëdd ba guddi, muy talaata ci guddi. Maam Cheikh Ibrahima nangul njébbali waay.
Ndeysaan.
Nangul njébbali.
Est-ce que.
Waaw, ma xëy suba toog di ndékki maag sama borom kër. Mu ñëw sukkuraam. Dama jox naa la sama bopp ak naka laa xel.
Waa Ndeysaan.
Mu naa ma nangul ma ko, nangul ko.
Est-ce que.
Ma jël njébbal gi nag, ay bi ma jëlee njébbal gi teewul ma dem ci sama papa ñi nga xam ne moo fi nekkaloon sama maam jooju. Sama maam Matar.
Ndeysaan.
Muy sama baay Assane. Ma ne ko kii kat daf maa jox boppam.
Ndeysaan.
Ah, mu ne ma lii de bu amul woon mu jaaxal ma. Ma ne ko tax nga lox loolu? Mun ma maam sa maam Cheikh Ibra Fall dafa toog ak sa maam Matala ak sëñ Ablaye Yëkkati. Maam Cheikh Ibra Fall yëkkati kaas di ko jox muy naan. Bu ñu ko yëkkatee kaas bi di ko jox, sëñ Ablaye Yëkkati daal di dogale kaas bi daal di koy naan.
Ndeysaan.
Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko ah, say taalib rek la, waaye dina dellu si ba sëy sa.
Est-ce que.
Loolu la ko mun ma lii di bu amul woon dama jaaxal.
Ndeysaan.
Ma jëlaat ko yóbbu ko ci sëñ Assane Fall.
Si Assane.
Mu sëñ Safa Baye góor Kees.
Si Assane, waaw.
Ne ko nag moom it comme sama baay sëñ Safa Baye góor mënoon sëriñ bi dinaa ko yóbbu ba xam lu mu may wax. Ma jël ko yóbbu ko ci moom. Sëñ Assane ne ma ah, xanaa xamoon ni yow cër bi ñu am rek moom nga am yow Fall.
Ndeysaan.
Mu ne Sall, mu ne ko ah, mu ne ko yow mi de wér nga ci waaye di nga ci bari morom.
Est-ce que.
Ma àndaat ak moom ñu dem, man ko tey de dañuy dem ci sëñ Moustapha Bassirou.
Macha Allah.
Ñi ma demee ci ñaan ñi noonu ngeen demee ci sëñ Moustapha Bassirou. Waaye maa lay ñaan bala may dem damay jaar fii Touba. Dafa am ku ma joxoon muy sëñ Fallou. Sëñ Fallou Diop te nekk Port.
Waaw.
Dafa ma joxoon invitation. Ma jógee Porokhane, jógee chantier, jóge si jubali fa directement. Mu ma ay waay soxna si nga jógee ba Porokhane ñëw. Ma ne ko ah, yow ko jaral nga ñu ko. Ndax sëñ Touba jaar, nga jaar fa di def jaar jaaru sëñ bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Fu sëñ Touba jaar nga jaar fa. Liggéey ba nga liggéey sëñ Touba rek doo am bis te ñëw ma.
Ndeysaan.
Ma daal ñëw jox ko àddee ji di dem, mu ne ma déet kaay bul dem. Ma ne ko lu tax nga ne ma bul dem? Mu ne ma bul dem waaye kaay yaa ngi boole ak sëñ Baara, xam nga sëñ Baara, sëñ Fallou. Ma ne ko waaw, sëñ Baara mu sëñ Fallou koo xamul, xalifa sëñ Fallou. Mu ne ma kaay mu ñaanal la ngay doog a dem. Ma ne koy dem comme ñaanal nga ma rek baax. Mu ne ma kaay mu ñaanal la. Ma ne ko ah loolu da taw féex la. Mu ànd ak man ñu dugg, bañ eggee mu ne ko ah soxna si de moo liggéey kër maam Jaara bi.
Ndeysaan.
Mun ma xam nga xisib maam Jaara bi bu mu jaaxee sàkket ya. Ma ne ko ah Mbàkke xanaa nga dimbaliñ ci, boobu am na lu ma ci xam, waaye xam nga sabab xam-xam leeru ma. Mun ma soxna si maamam sa dina ko téel ma sàkket. Moom sëñ Baara de mooy wax mu sëñ Fallou, Alaaji Baara.
Est-ce que Alaaji Baara. Ndeysaan.
Mu ne maamam sa dina ko téel ma sàkket bi. Nee na mu téye sàkket bi, fi mu téye sàkket bi mu koy jàpp ku mu defaraat sàkket bala moo daanu, ndax xiin gi xiin na xiin goo xamee ne bu tawee rek mun naa am sàkket bi daanu.
Ndeysaan.
Nee na ñu toog ba mu yàgg rek mu taw, comme maamam sa dafa am néegu boppam, mu dem fatu ji.
Ndeysaan.
Soxna Jaara téye sàkket ba bës set.
Est-ce que
Mu ñëw ne ko waaw maam Bousso boobu ba léegi yaa ngi toog taw bi yëpp sottee ko ci yow. Mu ko damaa amoon ndigalu téye te amoon ndigalu bàyyi.
Ndeysaan.
Nee na maam Soxna ne ko di nga am lu kenn amul.
Macha Allah.
Lu waxee loolu mu ne ges yem ci man ne ma yow soxna Faat Fall mu ne yow mi liggéey kër maam Jaara di nga am lu kenn amul.
Est-ce que alhamdulilah.
Suñ Baara mu sëñ Fallu moom ma wax loolu.
Est-ce que
Bi ma waxee loolu ma jël xale bi yóbbu ko ci sëñ Moustapha Bassirou.
Ndeysaan.
Ci même jour bi ba ma ko fekk mu toog, ma ne ko ah Mbàkke kii de moom daf maa jox boppam. Waaw, mu daal di ree jël gants yi daal di def nii. Dem waaye ki daal laa jox boppam, waaye ngir Ibra Fall am na ñu ne ñu lay jox seen bopp ngir soxna Jaara.
Est-ce que Ndeysaan.
Man ñii dañ may jox seen bopp ngir si maam si Ibrahima Fall, mais ñii dañ may jox seen bopp ngir soxna Jaara.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom Yàlla defal na ma ko.
Est-ce que
Waaw, kon lu sëñ Baara waxoon rek mu sëñ Fàllu, waaw dafa mel ni ñoom dañoo déggante ci ay kàddu.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, am na solo loolu leen na nañ. Ñu ngi ñaan tam ñi nga xam ne ñoo la jox seen bopp si barke Cheikhul Khadim, Yàlla naan daje ngërëma sëriñ bi. Ndax jox nañ ko ku ko mat, jox nañ ko ku ko man, jox nañ ko ko yelloo.
Amin amin amin.
Ndax yow sa lépp Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall la. Waaw, bëggoon nañoo xam tam jëlal ginnaaw tuuti si lamp Maam Jaara yi. Bëggoon nañoo xam ñaata kuréel lañ.
Ñaata lañu?
Waaw, bëggoon nañ koo xam ak kuréel yi fan ak fan la nekk, ndax liggéey bi dafa war a yaatu daal, nit ñi gën koo xam bu baax a baax a baax.
Lamp Maam Jaara ñu ngi ci 224.
Est-ce que macha Allah.
Waaw. Mu nekk nii am na ci koo xam ne numéro 204 la yore sax, moom ci ñu mujj ñi sax la.
Est-ce que Ndeysaan.
Mais tuuti moom comme ni may def nii di former ay nit, moom noonu lay former ay jigéen pour jàppale leen.
Macha Allah.
Parce que nee nañ jigéen ñi ci boppam dañoo war a gëm seen bopp, dañoo war a am lu ñu jàppalee seen borom kër. Waaw, donc daayira yi daal ñu ngi ci 224 daayira.
Est-ce que macha Allah.
Waaye daayira bu nekk daal man daal yoon laa, yoon woo xam ñoom dañ ciy jaar rek jàll.
Est-ce que lii la.
Waaw, yoon woowu daal moom nañ ci jaar rek te jëriñu ci soxna Jaara.
Macha Allah.
Waaw, ñoom nag ñoo xam nag ñoom ni ñuy waxtaanee, ni ñuy def rek ba jëriñu. Waaye li ma leen di wax daal mooy daayira teg ak teew la, jàng xasida Sëñ Tuubaa, waxtaan ci soxna Jaara, bu ëllëgee boo doon defal sa borom kër di ko sukkal, ah nga gën a wàcc sa bopp ci suuf.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, di leen wax leen loo xam lu gàtt la te mun naa defar seen àdduna, dafa defar seen àllaaxira. Mooy bu ñu am lu ñuy bëgg, bu ñu am lu ñuy bañ.
Ndeysaan.
Lu seen borom kër bëgg ñu bëgg ko, lu mu bañ ñu bañ. Bu ñu ko defee seen àdduna def na defaru, seen àllaaxira na defaru.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Tarkalla. Macha Allah soxna Fatou, loolu moom liggéey bu am solo la. Ndax loolu yombul. Yombul fii bari na ñoo xam ne jiite nañ ay kuréel mais mënuñu am sax fukk. Te mbir nañuy faral su boppa doxee rek mu dox. Kon di la ñaanal Yàlla na fan wi gudd. Ci barke Cheikhul Khadim.
Amin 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 amin.
Liggéeyal Maam Jaara Yàlla na si am fay. Ah, fi ñuy tëjee nag mooy bërëb bi ñu ne, muy liggéeykaay bi.
Est-ce que
Fii lan la fekk. Loolu publicité bi moom xam naa dal la koy may. Ndax li ko waral mooy ku la gi xam da ngay créer emploi. Ndax Maam Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne amoon na Ndar 50 magasin.
Ndeysaan.
Xam nga 50 magasin kenn du ci xëy. Cheikh Ibra daana wax jàng loo gis xam ko, waaye liggéey loo bëgg am ko.
Dëgg la.
Ñu fekk la sa bërëb liggéeykaay, fekk na fi ay góor Yàlla, fekk na fi ay mag, fekk na fi ay kàllaf, fekk nañ fi soxna, fekk nañ fi ku ne. Te bu ñu ñëwee tam nit ñu baax leen, maa leen nuyu baax di leen bëggee. Bëggoon nañoo xam fi ñu la fekk fan la ak yan ak yan ak formation ngeen fiy def, bu ko defee nit ñi mën koo xam, ndaw ñu xam ne am murit day liggéey.
Li mooy école des chantiers BTP. Li tax ma taxawal ko nag, sëñ Moustapha Bassirou laa dégg bu muy ubbi daara ji, mu ne daara ji ma fas yéenee ubbi, jigéen moo ko liggéey.
Ndeysaan.
Tey xale yi fay ñëw ñëpp ay jigéen lañu doon, góor du fa jàng, ay jigéen rek fay jàng.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te su ma soon ñay liggéey ay jigéen lañuy doon, mooy ouvrier yi, ay jigéen lañuy doon.
Macha Allah. Est-ce que
Bi ma déggee lool nag ma ne ah Kii de lu mu wax soxna Jaaraa ko def wax. Kon naa créé loo xamee ni daayira yi ñi nekk sama daayira ñu mel ni soxna Xari Payek, xam nga, ñoom soxna Bintu Sàmba, ñi nga xam ne daal ñoo ma gënoon a kii jege, ma jël leen commencé leen former. Gis li gën a metti, dañu Abdou Akim mu ne ma waaw, mu mos na maa kii mu waaw, soxna si dafa birig mettiw la. Damaa xool li gën a metti, ma sant leen muy defar ay birig.
Defar birig.
Defar birig. Ñu commencé defar ay birig, ñuy def may former ay ferrailleuse jigéen, coffreuse, maçon, carreleuse, lépp daal corps de métier yëpp ma formé leen ci. Mais ñu nekkoon dans le secteur informel. Di leen formé, di leen ubbi samay chantier ñuy liggéey. Waaw, ma dem ba ci biir ma formaliser ubbi école bi. École bi mu ngi koy tuddee ASC Lamba di Bourse, association la boo xamee ni école des chantiers BTP la. École des chantiers mooy école entreprise. Mooy école bi nga xamee ni 25% de théorie ne gis nga fi neuf professeurs, gis nga fi ay salle de classe, am na bâtiment, am na électricité, am na restauration, am na mécanique, am na ci ay corps de métier yu bari yu ne ci biir. Waaye fii théorie rek lañ fiy jàng. Mooy 25% yi. Li des yëpp ci chantier yi lañ koy def ak atelier yi.
Est-ce que
Mooy le système dual bi ma jàngee ji woon Allemagne. Système dual boobu, waaw, moom laa jël defaat ko ci xale yi. Ma ne man de mënumaa jàngal xale yi tout tànk yi alxuraan.
Macha Allah.
Ki ma doon woo na naan ko sëñ Fall, moom ci daara lay jóge.
Est-ce que
Moom bu ma koy jàngal nii fi mu nekk nii, dañ koy poser ay questions oralement, mu bind. Fi mu ne composition la nekk. Devoir am 13 la am 15. Te musul toog ci banc jàng.
Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan.
Waaw, dañuy def début, dañuy def lépp, te musuñoo jàng.
Macha Allah. Est-ce que
Ci alxuraan boobu mu jàng ak ñi wàcce kaamil ba pare, ci loolu la ñuy jàng.
Macha Allah.
Dañ koy bind arab, man résultat bi moom lay xam yow mi comprendre.
Macha Allah.
Waaw, am na tamit ñoo xam dañoo dem niveau DFM, xam nga, ñoo xam ba niveau bac. Par exemple koo xam ne jàngul, mu nga nekk un ouvrier qualifié et certifié, mu nga nekk chef d'équipe, mu nga nekk chef d'équipe en maçonnerie, en électricité, en plomberie, en carrelage, en peinture, en étanchéité.
Macha Allah.
Nga nekk chef d'équipe, jël ay nit, xam nga la, ñu lay liggéeyal ci biir chantier bi, nga leen commandé. Mu nga nekk chef de chantier. Chef de chantier mooy ki nga xam ne mooy surveiller maçon bi, di surveiller électricien bi, di surveiller plombier bi. Képp koo xam ne ouvrier la rek, moom moo lay surveiller.
Macha Allah.
Dañ lay former tam nga nekk technicien supérieur. Waaw, nga xam ne yow it yaa yore plan yi, plan BA yi, plan d'architecture yi, yooyu yëpp ñooy doon sa outil. Yow it ngay surveiller liggéey bi.
Macha Allah.
Donc ça dépend ci niveau bi nga fiy duggee. Waaye comme mënuñoo jàngale alxuraan, ñu jël ña nga xam ne ñoo jógee ca daara ji, def ci ñoom xam-xam.
Macha Allah. Ndeysaan.
Waaw, ñu mën a jëriñ seeni waajur. Waaw, loolu moo tax a jóg école bii.
Macha Allah.
Waaw. Ci ñaan
Tubarkalla, am na solo lool, macha Allah, di la béggee baax. Waaw, école bi nag ku fi ñëw bëggoon nañoo xam fan la nekk Tëngéej ak boo fi ñëw fan ngay wàcc ba yegg si.
wallaahi. Waa école bi boo ñëwee ba këri kaw kër Ibou Sakho, xam nga kër Ibou Sakho nga jël.
Waaw.
Waaw, moo jàkkaarloo kër Ibou Sakho, jàkkaarloo école catholique yi Saint-Jean, ñoo jàkkaarloo.
Waaw. Waaw. Mais fan ngay wàcc Tëngéej?
Booy wàcc Tëngéej nga mun nga wàcc Senelec bi.
Waaw.
Waaw, bu dee dangaa jël oto par exemple di ñëw route secondaire bi, route nationale ba route secondaire bi ngay jël rek ba ci buntu école bi.
Waaw. Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, doo wàcc tali bi daal ba ci buntu école bi, ñu ngi ci angle bi.
Tubarkalla.
Waaw, école bi daal mi ngi nii, école la boo xam ne dañ ciy liggéeyal soxna Jaaratu laa Mame Mariama Bousso.
Macha Allah.
Waaw, di xool ñi nga xamee ni daal jóge nañ ci daara ja, te ku musa jógee ci daara ja da ngay foone xale boobu du tekki.
Macha Allah.
Waaw, buñ jógee ña ngay raxas oto mbaa mi ngi jaay ci mbedd yi. Ñu jël leen nag ñooñu ne leen da ngeen war a am métier, métier boo xam ne da ngeen mën a liggéey Sénégal, waaye bu yàlla defee ngeen génn bitim réew lu bon di ngeen am 2 millions par weer.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, looloo tax école bi jóg di jàppale xale yi, accompagner leen pour une formation qualifiante et certifiante.
ndeysaan.
Parce que boo amul métier doo mën a am liggéey, te boo amee métier te amoo ku la jël nga liggéey, di nga devenir chef d'entreprise, te liggéeyal sa bopp, am say apprenti ngeen ànd liggéey.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Ah, yaa Fatou, am na solo lool, tubaarkàlla tubaarkàlla, di bégg lool.
Waaw,
Noonu la rek, liggéey moom daa am solo.
jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ndaw day liggéey di jaamu yàlla. Muy waxe Cheikh Rafal dana jàng loo xam ko, waaye liggéey loo bëgg am ko. Te liggéey itam day yokk personnalité. Mais yow miy tagg yonent bi, yow miy di waxtaan, yow miy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, boo amee métier, boo demee baas, boo fi gisul sëriñ bi pour nga ñibbi day yomb.
Dëgg la.
Kon yàlla nañ daje ngërëma sëriñ bi.
Dëgg la.
Kon leen amoon ci waxtu jeex na.
Amin amin.
Dañ lay bàyyi nga tàggoo, tàggatoo buru tàggoo rek. Ban message ngay mujjee lancé, ak lan ngay tàggoo, ak lan ngay wax ci Mbacké Fall TV?
Waaw, Mbacké Fall TV dañ leen di ñaanal, nañ ko defoon ci Touba TV, def ko Lamp Fall.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal ñu dégg leen ci kaw a kaw.
Amin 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 amin.
Yàlla defal leen ndam.
Amin.
Ba noppi nag ngeen di mën di génn.
Amin waay ndeysaan.
Di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fu nekk.
Est-ce que Amin amin.
Ndax da ngeen war a yaatal liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha allah.
Maam Cheikh Ibrahima Fall képp koo xam ne rek umpale woo ko fii àdduna, sa àllaaxira dina jag.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñu ngi leen di sant. Yow nag dañu laa yàgg xam nag ci yoon wi. Yàgg laa xam ci Baye Fall.
Ndeysaan.
Yàgg laa xam ci mouvement des Baye Fall.
Ndeysaan.
Bi nga xam ne maa ngi ci biir liggéey bi.
Macha allah.
Waaw, ndax ñoom fu Baye Fall yi ne maa nga fa.
Ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla defal la ci ndam.
Amin amin amin.
lu wees sa njoot.
Amin Fall.
Waaw, di ziyaare sa nijaay, sëñ Alioune.
Amin ndeysaan Aliou.
Waaw, ak soxnaam.
Ndeysaan.
Soxna Ngóone, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu wér.
Ndeysaan. Macha allah.
Di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek.
Amiin.
Waaye di ñaanal spécialement daayira Maam Jaara yëpp.
Macha allah.
Képp kuy jëwriñu Maam Jaara, nga nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew, Yàlla na Yàlla defal ndam lu wees sa njort ci màggalu Poroxaan.
Ndeysaan. Amin amin amin.
Di ñaanal Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou.
Amin.
Mook sëñ Moodu Menda Fall.
Amin.
Yàlla na fi Yàlla yàgg.
Amin amin.
Yàggal lool lool lool, ndax bu ñu fi yàggee kat suñu njëriñ la.
Ndeysaan.
Waaye di ko ñaanal mu am ndam lool ci màggalu ren bi.
Macha allah.
Waaw, ndam lu musul am Yàlla na ko am.
Amin.
Ci barke Soxna Jaara.
Amin.
Bañ bokk ci biir ndam li.
Amin.
Waaw.
Macha allah.
Sëñ Touba baax.
Ndeysaan.
Sibro Fall gore.
Macha allah.
Maam Jaara sell.
Ndeysaan.
Wasalaam.
Waaw, jërëjëf mbokk yi xam ne ñooy seetaan Mbacké Fall TV, di télé askan wi, di télé jullit yi, di télé taalibe yi, di télé Baye Fall soxna yi ñëpp. Képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci biir. Tey nañu woon fii si Tëngéej, seeti woon suñu ndeyu daara, suñu xarit soxna Farfal, ñu gën koo xam ci làmp Maam Jaara, di ko béggee baax, di ko ñaanal tawfiq taysiir, di ñaan ni Maam Jaara di séddale ak Maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla ba si kenn ëppale. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.